Offense kan? Premier ministre. Waa léegi ki nga xam ne mooy Assoura Fallou xawma, mais kooku dafa taxaw devant les Sénégalais mu saaga ki nga xam ne mooy le président de tous les Sénégalais. Léegi Assoura boobu tey anamu? Ñi ngi ko jël jox ko mbaquus. Ki nga xam ne mooy Waaji Tunkara, mais mi ngi nekk Amérique, moom mu avoué que ne bokk na ci ñi nga xam ne Sénégalais yi dee moom moo leen faat, moom moo doon jël alalam di ko jox ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def cocktail molotov yi. Mais kooku tey di Ousmane Tounkara, est-ce que gis nañu tey procureur mu autosaisiru? Léegi la kooku damaa gëm ne mandat d'arrêt international lañ ko waroon a lancé. Loolu yëpp amul nag, ñu wëlbatiku nag di jaay doole Bah Diakhaté. Dama ne bépp Sénégalais bu jógul tey di nga jóg suba. Nguur gii ma gis tey ñu ñëw ci réew mi, lenn moo leen tax a jóg. Du nee nañu 50 at la ñu am ci réew mi par la force. Li am mooy ay dictateur lañu yoo xam ne pare nañu pour sacrifier Sénégalais yëpp ngir téye pouvoir bi ba nu mu leen neexee, te pare nañu pour sacrifier benn Sénégalais dootul waxati xalaatam. Te képp koo xam ne nangul nga leen loolu, pour man amuloo fayda. Beneen bi ci des mooy ak ngóor jigéen moom la ñuy wax. Mais est-ce que xam ngeen ne Sénégal am na nu muy demee? Élection législative yi bu weesoo, réew mi buñ ko xaajee ñaari xaaj, ñëpp ay góor jigéen la ñuy doon, parce que nguur gu fi nekk di jàppale ñooñu. Man dama gëm ne ku leen jox majorité à l'Assemblée nationale, mais Sénégal dina doon dëkk boo xam ne mooy ëpp góor jigéen. Est-ce que loolu Sénégalais yi dañ ko war a nangu? Déedéet. Dama ne Sénégalais yi na ngeen jóg te fippu. Loolu laa gëm te loolu mooy dëgg. Bah Diakhaté dañ ko jaay doole te noonu lañ paree pour jaay doole yeneen Sénégalais yi. Kon bépp Sénégalais ak fu mu mën a nekk, na nga jóg ak sa dignité. Lii nga xam ne bëgg nañ ko teg ci sa kaw, da nga koy bañ. Loolu laa gëm. Li may ñaan nag mooy Bah Diakhaté nañ ko bàyyi, te dinañ ko bàyyi, te maa leen ko wax, ndax xam nañ leen moom pataas bu tàng la ci seen loxo, jàpp gi tegewul fenn, te loolu duñ leen ci bàyyi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Ñu jël Omar Sow. Voilà, moom itam mu yëkkati ci ay kàddu, ndax depuis boobaak léegi mi ngi ànd ak Bah Diakhaté depuis premier jour bi ba léegi. Monsieur Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziare, di leen masaw yéen journalistes yi. Di jaajëfal rek juste tey Sénégalais yi génn tey soutenir Bah Diakhaté tey ci tribunal bi. Déjà depuis 8 heures sa fekk salle bi fees na dell, hall bi mu ngi fees dell. Donc ça veut dire que tey camarades yi jóge nañ fu ne ñëw soutenir Bah Diakhaté pour wane ne rek ne mooy régime bu ñu am en face de nous, mooy xoqatal bu ñu bëgg a xoqatal nit ñi. Loolu ça ne passera pas te nit ñi duñ ko nangu. Leneen li mooy di wax tey délit bi, ça c'est un précédent dangereux. Mooy premier ministre mosu fee am doole boo xamante ne ku ko tudd ñu jël la tëgg kaso bi. Boobaa dina bëri ñu dem ci kaso bi ba commencé ci man mii, parce que man faalewu ma Ousmane Sonko, ragalu ma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko pour man n'est pas un exemple de type sénégalais. Tey bu nekkoon ci république bu baax lañ nekk, dëkk bu baax lañ nekk, tey Ousmane Sonko waru fee nekk ministre ba fii nekk premier ministre. Pour man c'est ça. Maintenant nag il est temps que les juges, le procureur tey nga xamante ne moom Ousmane Sonko saaga woon na ko ndey, saaga ko bàyyi, procureur, juge yi fi nekk tey, Ousmane Sonko saaga na leen, traité na leen de tous les noms. Tey ñooñu noonu Ousmane Sonko sant leen pour que ñu def le sale boulot. Je pense que tey li gën a am solo mooy justice bi dina tranché, parce que dañ ko bëggoon yóbbu lu ñuy wax tey flagrant délit lañ ko yóbbu, parce que amul lenn lu ñu koy toppee loo xamante ne tey jar na instruction. Pour man ñiy tudd ay Bah Diakhaté, ay Wave ak ay Orange Money, tey journalistes yi ku ci ubbi woon seen Wave gis ci ay envoi. Loolu mooy mbir mi. Tey ñoom politiciens yi, muy saagakat yi nekk féete côté Pastef bi, ku fi ubbi sa Wave ñu fekk ci dara. Pour man aussi maa ngi wax enquêteur digg yi nañ def attention, ñu bàyyi données yi ñuy jël di ko def ci la presse, parce que c'est des données yoo xam ne ça doit rester secret.
D'accord. Alors ñu ñëw tuuti ci li nga xam ne moo xew ci biir xeex bi fi amoon, lan moo ko waral?
Waaw, xeex bu fi amoon tension la. Dafa am ay tooñkat lañu. Am un militant bu Pastef ñëw ci biir, fekk ci biir ay nit taxaw depuis suba, lekkuñu naanuñu, taxaw nga ñëw provoqué leen, saaga leen. Nit nag boo ko fekkee saako loolu ci fekk yaa ko def sa bopp. Loolu mooy mbir mi. Gisoon nañ ko keroog jour dig bi ngeen gisee, peut-être ay journalistes yu bëri nekku ci woon, on nous avait gazé. Mais loolu lu ko waral tamit, benn waa Pastef moo ñu fa fekk saaga fa, saaga Pape Malick Ndour. La même chose se répète aujourd'hui au tribunal. Mooy ñoom lan lu ñu xam mooy saaga, lu ñu xam mooy xaste, lu ñu xam mooy wax ju ñaaw. Loolu mooy topp nañu encore ba tribunal, ñëw fekk ñu fii di ñu saaga. Ñun nag du ñu ne kenn bàyyi nañ rek jàll. Ku ñu saaga, ku ñu xuri, ñu gàjj la, ku ñu joxoñ, ñu damm sa baaraam. Loolu mooy mbir mi te c'est clair, parce que nag fii lañ juddoo, fii lañ màggee, te ay ragal dëkku fi.
Jàpp ngeen Bah Diakhaté dina ñibbi tey?
Léegi nag Dina ñibbi këram parce que deful dara, parce que lii ay mbirum tappale la.
Lii ay mbirum naxasaale la. Li ñu leen di sant mooy nañu wàññi dund bi lu ñu waxoon. Lu ñu leen di sant, nañu fexe ndaw ñi liggéey. Li ñu leen di sant mooy nañu fexe paysans yi tey jot seen jiw, parce que taw bi commencé na ba léegi jotaguñ seen jiw. Lu ñu leen di sant mooy tey nit ñi ku nekk tey lu fi Sénégal, lu fi Macky Sall def ci kilomètre autoroute, ñoom ñu fexe eggali ko. BRT bi mu yem na Guédiawaye, na fexe dem ba Kër Massar. TER bi yem na Diamniadio, yem na aéroport Diass, na TER bi fexe dem ba Mbour, dem ba yooyu. Yooyu lañ fi nañu fexe eggali projet yi ñu fi bàyyi. Mais nekk fi di tappale, di wax ay assises de la justice yoo xam ne tegul fenn, indi ay assassins yoo xam ne dañ leen di teg pour ñuy jàkkaarloo ak ay magistrats, pour man du loolu du doxal réew. Léegi nag bu ñu bëggee jàmm, ñun jàmm moo ñu gën a lu ne, parce que nag on est des républiques. Tey on est des républicains, te lu fi nekk yëpp jàpp nañu ñoo ko tabax, te duñ ko toj, duñ ko yàq. Mais nag duñu tere suñu liberté d'expression, dinañ ko wax lu ñu xalaat, dinañ ko wax. Te tamit lii terewul lenn loo xamante ne tey dina gën a gëm. Tey lii day gën a yokk suñu engagement, day gën a yokk suñu taxawaay, te dina gën a yokk suñu ancrage tey dans l'opposition. Parce que nag, pour rappel à Ousmane Sonko, ñun ñoo ko ay xale lañ, moo ñu mag, mais ñoo ko jiitu ci politique. Parce que nag on a fait 4 ans de l'opposition avec Abdoulaye Wade. Te Abdoulaye Wade, yaakaar naa ne un fin politicien, Abdoulaye Wade koo xamante ne tey xam lu mu doon def, on s'est opposé dignement avec Abdoulaye Wade. Donc c'est pas avec ces amateurs là que un duo qui gouverne, qui nous gouverne, que dinañu ragal tey opposé ak ñoom. Te dinañ ko def dans les règles de l'art, dinañ ko def, parce que nag dinañ wax suñu xalaat. Le reste nag mooy ñu ngi woo tous les camarades républicains yoo xamante tey ñu ngi fi di woo l'opposition.
Loolu laa bëggoon a wax itam, taxawaayu parti APR, on dirait que yow rek yaa fi nekk. Où sont les autres? Ci ñi nga xam ne ay ay kilifa la.
Xam nga Xam nga tey c'est au-delà de l'APR, ça c'est le Sénégal aujourd'hui. Tey taxawaayu man mun naa ne taxawaayu ma taxawaayu APR, taxawaayewu ma tey njegenaale Amadou Ba, taxawaayewu ma tey damaa taxawaale ndax doomu banlieue laa, Yëmbal laa dëkk. Ñu jàpp doomu Pikine, banlieue Yëmbal ak Pikine benn lañ. Loolu laa fi taxawa di Sénégalais, taxaw fi pour que Bah Diakhaté mën a ñibbi këram. Ay waajuram nañ ko, ay waa këram nañ ko soxla. Tey Sénégal da ko soxla ndax il donnait des informations. Leneen li mooy xanaa colonel Kébé xanaa nekkul Sénégal? Xanaa nekkul Sénégal? Lu ko teree ñëw porte plainte? Xanaa Ndiaga Seck nekkul Sénégal? Lu ko teree ñëw porte plainte? Pour man le dossier là, c'est pas Ousmane Seck Sonko kese la ci tuddoon, te bokk na ci fait amnistie. Mais pour man jàpp naa ne man de ku ma jiiñ góor jigéen, ku ma jiiñ góor jigéen doo fanaan, dinaa la porte plainte, man Omar Sow, parce que góor dëgg laa. Donc loolu ñooñu noonu ñu jiiñ ko, anañu lu tax porte ñu plainte? Pour man y a anguille sous roche et ce débat d'homosexualité là dañ ko war a régler une bonne fois pour toutes. Mooy lan? Fii homosexuel waru fee doxantu, góor jigéen waru fee am kër, góor jigéen waru fee law, parce que nag fii dëkk diine la, dëkk Maam Limaam Laay la, dëkk Serigne Touba la, dëkk El Hadj Malick Sy la, dëkk jàngo bi la. Parce que tey aujourd'hui loolu mooy Sénégal. Ñun nag on va rester dans nos gardes et on va se battre, on va se traiter contre le régime.
Amadou Ba neen day jóge APR, noo ko gisee? Da ngay ànd ak moom dem bu jógee APR?
Li ma wax mooy li ma wax tey dinaa répondre. Li ma wax tey loolu taxumaa jóg, mais je vais répondre, parce que man nag lépp lu may def dama koy assumer. Man du ma lakkatu ci ginnaaw kenn. Man je suis avec Amadou Ba, je suis avec les camarades yoo xam ne tey gëm nañ ne tey dañoo war a ànd suñu ànd ak Macky Sall, peut-être dafa war a dakk. Loolu man loolu laa gëm. Léegi nag Amadou Ba day génn APR ak du génn APR, c'est pas à moi de le dire, mais man jàpp naa ne bu nekkoon man la, lu mu daj APR pendant 10 ans wala pendant 8 ans, bu nekkoon man la damay génn APR, damay ànd ak moom effectivement, te maa ngi nekk le premier militant. Ànd ak moom.
Merci.